Ndeysaan, Salma daldi waxtaan ak yaayam, delloo si ko, muñ loo ko, waaye fàttalikoo ko, mu fàttali ko borom bi nga xam ne kuy wut ndimbal rekk wala nga koy sàkku ci moom nga koy sàkku. Mu ne ko: yow yaay, man dey li ma la wax rekk, fi mu toll nii comme ñépp wan nañ ñu ginnaaw, sama papa bari woon na ay wëllëre lool yu daan ñëw ci kër gi, mu di leen jàppale te Yàlla tax. Bi jamono soppeekoo gisatuñu kenn, du mbokk du kenn. Sunu xaritu papa bi nga xam ne ñépp xamee nañ ko ak sunu papa mooy Duudu, gis nga ko nii ndeysaan taxawaay bi mu am. Li dafay war ne rek ne la ku ñàkk say waajur wala nga ñàkk ki la doon jàppale, xamal ne ñàkkoo dara fekk yaa ngi am Yàlla. Kon nañu doyloo Yàlla rek yaay, ñu delloo di ñaan, ndax daan nga ma wax lu bari ne ma bu ñu nekkee ci jafe-jafe yii buñ ci yaakaar kenn ku dul Yàlla. Te bi may wax loolu boobu ñoo ngi ci ay xéewal di sant Yàlla, ndax sama papa bi muy dund manqué wuñu woon dara, lépp lu ñu soxla woon ñoo ngi ko doon am. Yaay ji ne ko jërëjëf, lépp lu ma naqari woon de neex na ma, jaaxle gi ma amoon itam wàññeeku na, ndax yow mii di sama taaw yaa am taxawaay bii, te sunu boroom dogal na ngay jigéen, say moroom ëppale wuñ la dara, lépp lu jigéen mën a mel mel nga ko, macha Allah. Waaye jikko yu rafet yi ñu def ci yow rek moo def jeexit ci yow. Man mi di sa yaay ak sa papa day ñi nga xam ne ñoo la yar, waat naa ci Yàlla gënuñu laa jub, gënuñu laa baax, ndax gis naa ci yow njub ak mbaax ci communication bi ngay communiquer ak man ci jafe-jafe yi ñu toll. Yàlla baax na. Noonu Salma ak yaayam jàpp ba set, julli tisbaar. Ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi, ñu daldi tàllal loxo seen boroom, daldi ñaan. Yaay ji daldi wax ne: yow sunu boroom, yow yaa waxoon ne saa bu ñuy sàkku ndimbal, wa isaa astaintu fastain billah, bu ñu sàkku ndimbal nañu ko sàkku ci yow Yàlla. Kon maa ngi sàkku ndimbal ci yow, jaaxle naa lool. Sama doom bii di Moussa sonn na lool ci tawat gi nga xam ne moo ko dal, dafay jooy guddi ak bëccëg, lu muy nelaw sax bariwul ndax metit yi muy yëg. Garab yi ma koy jox mu koy naan moo koy xaw a calmer, waaye paj mi ñu ko war a faj jege si na lool. Bunt bu ne fëgg naa ko, waaye li ma jot a am mooy li nga ma wërsëgal. Xam naa ne yow rekk yaay wërsëgal képp ku am. Maa ngi lay ñaan nga wërsëgalee ma lu ma mën a fajee sama doom bii, yow sunu borom. Maa ngi lay ñaan nga wërsëgalee ma lu ma mën a fajee sama doom bii te nga def ci moom ak tan, yow borom bi tabaraka wa taala. Yàlla ngay teggul jafe-jafe yi ak natt yi ñuy dund. Daldi ñaan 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 ba ay rongañam di génn. Ndeysaan, bis boobu bi ñu xëyee, ki nga xam ne mooy soxna Ami daldi boot doomam ji nga xam ne mooy Moussa moo xaw a tawat. Ki nga xam ne mooy Salma di taawam bi daldi jël rakkam bu ndaw bi nga xam ne moo toll ci nàmp muy El Hadj, mu daldi koy fob. Ñoom ñaar ñu daldi ànd ak seen ak doomu, maanaam Salma daldi fob rakkam, soxna mi fob doomam, ñu ànd dem ca armeel ya ngir ziyaara ji ki nga xam ne mooy boroom këram di bàyyi Salma, ngir ñaanal ko, waaye itam wax ak moom ndax dana leen dégg. Ba ñu ñëwee ba toog daldi koy ñaanal, waaye Salma jooy fa jooy métti, yaay ji itam jooy fa ndeysaan. Ba seen rakk bi nga xam ne mooy Moussa toll ci 2 at sax moo ngi leen di xool, xamul lan moo xew, xamul lan moo tax ñuy jooy, ndax mbir yi dafa yërëmtalu woon lool. Ki nga xam ne mooy soxnaa mi mu daldi wax ci bàmmeel bi: yow sama borom kër Ibrahima, Man ak yow sëy nañu lu ëpp 20 at, lu jege 30 at man ak yow. Maanaam sëy nañu lu ëpp 30 at boog. Yàlla may nañu ñetti bant, ñoo ngi ko koy sante. Waaye ku baax, ku gore nga, yàgg sonn ci sa njaboot. Diiraaw ngay dund, amoo woon benn jafe-jafe ci toppatoo sa njaboot wala taxawu leen. Sunu borom mi dogal ñëw nag ndogalam, ginnaaw tawat bu la daaneel sonal la lool, nga daldi ñàkk sa bakkan wuy ji sa borom. Yaa ngi tëdd fii, sa tëraay bi wéet lool. Maa ngi ñaan lépp loo doon sonn ci lu baax, yal na la ko Yàlla fay, mu fekk la ay yiw ci sa bàmmeel. Waaye di la xamal ne àdduna wan nañu ginnaaw lool, ñun sa njaboot gii des fi di dund, ndax du am di jàmm, du jegeñaale, du dëkkandoo, du wëllëre, du kenn koo xam ne taxaw na ngir jàppale ñu. Jamono yi ngay faatu, sa dëj bari woon na nit lool. Mbokk yi fu ne lañ doon jógee di ñëw, ku nekk di dig ay digee ngir jàppale ñu, ngir taxaw njaboot gi. Waaye bi ñu la miraasee ba noppi, te li nga fi bàyyi daanaka bariwul, ndax li nga doon liggéey yépp danga ko doon bokk ak nit ñi, daawoo denc lu bari. Tey jii bitig bi ma yoroon jeex na, marchandise ba fa nekkoon yépp jeex na. Maa ngi nii, sa doom Moussa fi nga ko bàyyi woon ci tawatam gi dafa gën a yokk, dafa gën a yokk ba noppi di ko daaneel, di ko sonal. Sa doom ju ndaw ji nga xam ne ci sa ginnaaw la gënee àdduna, mooy El Hadj, nga xam ne bi ngay génn àdduna fekk na maa ngi koy ëmb, tey moo ngi nii am na ay weer. Léegi nag bu fekkee yaa ngi may dégg te nga mën a ñaan ci sa bàmmeel lu ma mën a jëriñ, maa ngi sàkku nga ñaan ci sa borom, ci sunu borom ñun ñëpp, mu xettali ma, ndax sonn naa lool, jaaxle naa. Altine bii laa war a yëbbu sama doom Moussa, 2 fan moo ci dox, daanaka agsi na. Te su ma ko yóbboo hôpital faw ma fay 30,000 yu mat sëkk ngir ñu mën koo faj, mën koo wutal ay garab, te xale bi sonn na lool. Moo tax ma ñëw fii di ko jooytu, ndaxam yaa ngi may dégg, pexe moo ci man nga dimbali ma ci. Ndax bi may dund kat, bi ngay dund kat, su ma musaana jaaxle am jafe-jafe ci yow rek laa daan ñëw sàkku ci yow ndimbal ngir nga jàppale ma ci lu mën a doon, nga dema ci jàppale. Tey nag duma ko sàkku ci kenn ku dul Yàlla, waaye jàpp naa ne yow su ma ñëwee wax la ko, xëy na su dee dinga ko dégg, Yàlla mën naa dogal mu saafarawu. Ndeysaan mu daal di jooy. Doom ji Salma itam daal di jooy, daal di lëng yaay ji, yëkkati yaay ji fi mu sëgg ci bàmmeel bi di jooy, mu yëkkati ko. Noonu lañu daal di tourné, daal di dellusiwaat ci kër gi. Bi ñu agsee nag, Moussa commencé di onku, ndax boobu xiif na. Te Yàlla dogaloon na maanaam li fi nekkoon ci ravitaillement yépp ñu jëndoon ko, te boutique bi daan génne bénéfice yépp jeex na, ndax boutique bi amatul woon benn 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 loo xam ne ci bénéfice dina ko génne, ndax jamono yooyu fekk na matériel ya fa nekkoon yépp jaay na ko. Boobu 10,002 képp la denc ngir fajom doomam jii di Moussa. Te 2 fan moo des, moo dox seen diggante ak lundi biñ ko waree yóbbu hôpital. Noonu soxna Ami jaaxle lool. Ni Moussa waxee dafa xiif, soxna Ami daal di wax Salma ne ko demal ca waañ ba, yaa ngi ma doon wax ne ma ravitaillement bi lépp jeex na. Mu ne ko waa lépp jeex na de. Mu ne ko dara dara desu fi. Mu ne ko dara desu fi. Mu ne ko diw beeg ceeb bi yépp jeex na. Mu ne ko diw bi ceeb bi jeex na, suukar si tamit tey ci suba lay door a jeex, biñ defaree ndékki ba pare. Dara des fi ci loo xam ne lu ñu mën a dundee la. Noonu soxna Ami daal di dëgg mu nag daal di jaaxle lool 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 sax. Mu daal di ne ah, doy na waar de, te nga dem xoolaat ba xam waañ bi rek, parce que man dama daan takk ay ceeb ci mbuus di denc, comme bu amee ñuy yalwaan ma di leen sarax.
Takk yooyu mën na am des na benn wala ñaar. Mu ne ko waaw, takku genn waa libaru ceeb yooyu de, yaakaar naa su ma xoolee fii ndugg mi daan nekk, soo boobu mu ubbi ko xool, mën naa am ma gis fa benn takk. Daal di dem ca waañ wa, ubbi di jeex di xool ba gis benn takk boo xam ne daanaka genn waa libaru ceeb moo fa nekk, maanaam njëgu 30 wala 200 wala yu mel noonu. Mu daal di ne alhamdulilah, daal di ñëw woon ko yaayam. Yaay dina ko gaawal nga sebeti ko, nga togg sombi ci gaz bi, bu fekkee gaz bi jeexagul. Boo toggee sombi nga jëm ko suukar def ci meew ñu xewlu. Noonu Salma daal di ne ko yaay, daal di ree ne ko yaay, yow daa mel ni ah sa xel mi dafay nekkul wala da ngaa naax. Mu ne ko ah, mu ne ko suukar si wax naa la jeex na di, mais xam nga ne amu fi. Mu ne ko wax nga dëgg de, fii sama xel mi day moom moo dem. Mu ne ko léegi tee nga dem ci Ousmane ba xam borom bitig bi ne ci koñ bi. Mu ne ko waaw waaw waaw, ma demee jéem ko leb suukar 100 francs ak meew 100 francs, ñu mën a économiser suukar bi. Mu ne ko xaaral ma dem ba xam. Noonu Salma daldi dox daagu ba àgg ca boutique ba. Ba mu àggee mu nuyoo, moo ngi fa fekk Ousmane mi nga xam ne moo ne ci boutique ba di jaay. Fekk fa itam benn góor goo xam ne mag la, kooku moom ma nga toog ca buntu ba, maanaam ma nga toog ca biir bitig ba ca buntu ba. Waaye mu nuyu Ousmane mi nga xam ne mooy jaay, daal di jàmm sante ak moom. Bi mu nuyoo Ousmane jàmm sante ak moom, mu ne ko man dey sama yaay moomu yónnee. Booba Salma ma nga am kersa sax di leb Ousmane ba góor googu nekk ca biir di ko dégg, na xamul góor gi xàmmeewu ko bu baax a baax, bëggul mu dégg li muy wax. Waaye Ousmane la daal di nuyu. Bi mu ne ko sama yaay moomu yónni. Waaw, mu ne ko sa yaay lu mu la yónni? Noonu Salma di nikk nikkal ba gis góor googu daal di génn, mu daal di door a mën a wax lii yitteem, ndax rus naa lépp sax kenn di ko dégg ku dul borom bitig bi, ndax jàpp na ne kooku moom mënu koo ñàkk xam, waaye bëggul keneen sax di ko xam, ndax loolu du jikkoom, du habitude am. Donte ne lépp sax dara newu ci, lépp boo yoree nga fay moom, lislaam diina nangu na ko te dara newu ci. Waaye day am ñoo xam ne rek ndeysaan dañuy ay gor di nitu kersa. Mu ne ko dafa bëggoon nga lebal ko meew 100 francs ak suukar 100 francs ba fan yii rek ba mu yor, bu yoree dana la fay. Ousmane daal di koy xool ba mu yàgg, daal di ree, daal di muuñ, daal di sëgg. Ne yow Salma, yow yaay ñëw di leb meew 100 francs, suukar 100 francs, mais sa yaay kañ la ma nar a fay? Mu ne ko xaw ma kañ la lay fay de, mais fan yii daal bu yoree dina la fay. Ousmane daal di koy xool ba mu yàgg ne ko amul problème, mën naa la ko lebal mais.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Mais yow Salma, xoolal ni nga mel, ni nga jekkee, macha Allah, ah xoolal ni nga rafetee. Soo ñëwee ci bitig bi di jënd sax, su may waxee yow doo ma nangoo faale. Ubal ma sa kanam gi di ma jaay ñàkk kersa, te yaa ngi nii soxla nga. Sa yaay lan la ko lii mën a dale ak bitigam bi moom lan moo ci nekk? Lim daan jaay xanaa dafa jaayatul bay ñëw di leb ay 200. Commencé di wax wax wax. Salma déglu ko ba pare ne ko Ousmane, yow bari nga wax de, lan mooy problème bi?
Yow maa ngi ñëw di la leb, xanaa yow doo jullit? Doo ma lebal rek ma dem sama yoon, moo gën li ngay wax yépp. Ousmane ne ko li may wax tey nii, yow da nga ñàkk kersa ba noppi réew, yoroo tus ba noppi fuuy réew di jaay affaire. Xool yow, koñ bi yaa fi gën a jekk, yaa fi gën a mool, nga bàyyi sa jëmm ji nii, ah, doo ñëw sax jéem a wax ak gars yi, mooy loolu, jéem a yor dara. Waaye yow copain sax mënoo ko am. Yow lan mooy sa problème, Salma? Salma daal di muuñ rek, daal di ree, wiccax bopp bi, daal di sëgg. Ni ko su ma waxee na ngay muur sa muuraay gi di jaay bëgg a jaxase ni ñuy jàll. Yow xale bu ndaw nga, yow demagoo fenn, xam nga booy bu ndaw nga, say morom rek ñoo fi nekk di lëmbe koñ bi, ah, te xale yëpp doo seen morom. Yow boo duggoon ci town bi fii, mooy loolu, da ngay am xaalis, waaw, da ngay am ci oto yu rafet yi. Commencé di wax, moo gën nga ñëw fi di lépp ay meew 200 ay, ah, yow daal mooy loolu. Noonu Salma daal di koy xool ne ko kon daal yow da nga ñëw pour jox ma ay motivation nii daal, di ma jox ay conseil. Yow lan mooy sa problème? Xanaa yow doo nit? Dama la àbb li ma la àbb, soo ma mënee nga lebal ma, soo ma mënul nga ne mënuma ko. Ousmane ne ko boo wax ak man doo wax ak man nànk, léegi man mënuma ko, léegi mënuma laa lebal. Salma ne ko mënumaa lebal. Mu ne ko waaw. Salma ne ko baax na, jërëjëf, daal di koy won ginnaaw. Bi mu ko wanee ginnaaw daal di dem, Ousmane nag xaw rus, daal ne Salma, Salma. Salma faaliwu ko. Salma continué rek dem seen kër. Ba mu ñëwee dafa toog daal di faslante ay loxoom, mel ni ku mer nag, di tàpp tàppal tànk bi nag, sëgg, bëti xonq cur. Yaay ji ni ko waa Salma, lan moo xew? Yow ñëwee nga ak mer di, lu xew? Salma ne ko yaay, man nit ñi dama leen mënul comprendre. Xoolal Ousmane, ma dem fa di jënd. Salma tàmbalee wax rek, ronga ñi commencé génn, muy jooy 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 yi métti nag. Yaay ji ñëw daal di koy tàpp tàppal, tànk ndox jox ko mu naan. Moo ko Salma, la ngay jooy? Mu nettalil ko li mu dund ci bitig bi ak Ousmane. Mu ne ko garaawul, comprendre ko rek, Ousmane ji koy xale ko jàpp, waaye bu doon mag ñi ak kilifa yi dëkk foofu ñoom duñ def loolu. Ousmane moom day xale rek, mais dootuma la fa yónnee sax ngay leb, incha Allah Yàlla baax na. Noonu nag yaay ji daal di toog jaaxle lool nag, gis na ne doom ji dafa feebar. Ñoom sax mën nañoo muñ xiif, waaye doom ji nga xam ne mooy Moussa moom dafa feebar te warul xiif, ndax dafa war a naan ay garabam, te gis na ne xale bi xiif na. Soxna Ami daal di wax Salma ne ko léegi toogal nga xaar ma ci xale yi, maa ngi ñëw. Daal di génn dem ab diir, mu ñëwaat. Bi muy ñëw nag ma nga ŋàbb mbuus goo xam ne ceeb ma nga fa lu tolloog 4 kilo wala 5 kilo sax, mbuus gu mag, def ci meew, def ci suukar. Ba mu ñëwee daal di jox Salma ne ko gaawal nga dem defar. Salma ne ko ah yaay, foo jëlee lii? Ak ku la jox lii? Ku def lu baax li jox la lii? Yaay ji ree na ko dama gëm Yàlla rek, xam naa ne du ma seetaan sama njaboot gi di dee ci xiif, te loolu àq la ci man, te yor naa xaalis. Xaalis bi ñu waroon a fajee ki nga xam ne mooy Moussa, 10,000 yi, 2,000 yi laa jël dem jënd ci lii, lii moo ci des ci weccet, garde ko. Salma na ko yaay, d'accord ma nag, lii moom gënul, ndax 2 fan moo dox suñu diggante ak dem hôpital, te xale bi sonn na, te faj mi moo gën a nekk farata. Yaay ji ne ko da nga di xale rek, waaye xiif kenn mënu koo muñ. Man mun maa toog di seetaan sama njaboot gi di xiif, loolu mënuma ko. Jëlal rek nga dem togg, Yàlla baax na. Yaay ji de dugg ci biir nag ndeysaan. Bi matee nag 24 heures ëllëg sa nag, nga xam ne dañoo xëy nag fanaan guddi goo xam ne ñoo ngi ci jaaxle. Daanaka 2 fan yooyu yëpp soom bi rek lañ doon lekk ndeysaan ak meew. Ñu nekk ci jaaxle ndax suba lañ war a xëy yëpp boo xale bi hôpital, te dërëm newu fi. 10,000 ya daanaka 2,000 ya jeex na, 10,000 rek moo ci des. Ñu jaaxle lool nag ndeysaan. Bi ñu reeree ci sombi bi ba suur, naan seen ndox, sant Yàlla, ginnaaw bu ñu jullee gee ba tëdd, am ku leen fëgg. Yaay ji moo jug taxaw ci buntu kër gi laajte kookan la. Mu ne ko man la diw, wax ko tur woo xam ne soxna si xam na ko. Mu daal di koy tijjil ne ko sëñ bi na nga def, yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko maa ngi ci jàmm. Mu ne ko xàmme nga ma de? Mu ne ko waaw, xàmme naa la kay, yow yaa moom bitig bii nekk ci suñu koñ bi? Mu ne ko waa man la. Sa doom ji dafa ñëwoon ci suba doon leb. Bi muy ñëw sax dafa doon nëbbatu, bëggul woon ma dégg li muy wax, mais bi ma xamee ne dafa am kersa, damaa taxaw ci biti di déglu. Moom li mu doon wax sax waxu ko woon bu baax, ci suuf la ko doon wax, waaye ki ko doon tontu mooy xale bi ma teg ci bitig bi, sama jarbaat bi Ousmane laa dégg muy coow ak moom. Ousmane di ko wax waxi ñàkk fayda ba mu mer daal di dem. Ci laa comprendre li xew, xam ne yéen ci situation ngeen nekk.
Ousmane itam dal naa ci kawam, coowee naa ko lu mel noonu, xam naa ne dootu ko dalati. Daal dina ko man nag dafa am loo xam ne dafa doxoon sama digganteeg sa borom kër ay jamono yàgg, mat na 5 at. Daanaka saa bu ma gisee damay am kersa ba ni muy génnee àdduna, nangu maa wax dara, waaye man dama ko yoraloon ab bor. Jamono yooyu sama soxna bi moo tawatoon, tolloon ci ñu waroon ko opéré. Xam nga loolu yàgg na, ndax sama soxna si bi mu opéré doomam boobu ak léegi xam nga yàgg na. Sa borom kër nag ci sutura moo ma lebaloon ab somme ci xaalis 200 000. Yàlla xam na ne 200 000 yooyu nay ak doy waar gi ma doy waar rek moo tax ma tëdd ci bañ ko wax dara, te moom it daawu ma ko nangoo laaj ndax nitu kersa la. Ba ni mu génnee àdduna, jour bi ñuy laaj ñi ko yoreel bor, man xam naa ne yoroon naa ko bor, mais dama ci toogoon rek jàpp sama njàmbur. Bi ma demee nag ba sa doom bi ñëw ci bitig bi di jënd, fekk sama situation changé na, ma xam ne lii àq la goo xam ne man maa ko yoreel. Mel ni daal dañoo dugal sama xol bi ne dama ko war a fay. Xam naa ne fekk fay ma ko du ma am jàmm. Moo tax nag ma andi woon 200 000 bii jox la ko, sa borom kër moo ko moom. Ndax moo ma ko lebaloon ci njëkk ak teraanga, te wax dëgg Yàlla fay ko duma wàññi dara, ndax su borom wërsëgal na ma. Beneen bi itam mooy lu mu yàgg-yàgg dinaa ko fekk ci bàmmeelam. Li ñu def sama xol bi daal moo ma motivé, ma ne du ma nelaw mukk te ñëw ma fay bor bi. Damaa xam ne guddi moo ëpp sutura, moo tax ma ñëw fi heure bii. Bi mu joxee soxna si 200 000 bi, soxna Ami tàmbalee di jooy rek, waa ji daal di koy wan ginnaaw, daal di dem. Soxna Ami daal di yegg suuf, xelam dem ci li ko doomam Salma waxoon: booy sàkku ndimbal, boo ko sàkk ci kenn ko dul Yàlla. Mu xam ne nag Yàlla ñëw na, ndeysaan. Ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool, lu yéeme lool. Fi lay ñëwalee épisode 4 bi, ñu jox leen dig daje épisode 5 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.